Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, am mbégte, kontaan ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen rubrique fait divers yi ñuy def ci diggu bëccëg bi, di leen ko faram-fàccal. Mbokk yi, tey dañuy dem ci diwaan Touba encore une fois. Touba moom, xam naa ni fan yii moom samba boy yi baax la wuñ fa. Di félicité bu baax a baax nag takk der yi nga xamante ni ñoo nekk foofu, ndax Touba Mbacké, ku ne xam na ni fan yëpp dafa am ay nit yu nga xamante ni daal dañu attaqué wu ci ay bërëb, ci ay cantine, ci ay magasin, ay boutique, wala sax yenn saa yi agressé ay borom moto, nangu seen moto. Loolu daal fës na fa lool. Waaye li ma leen expliqué nii daal, dafa am benn taximan bu nga xamante ni kooku moom xam naa ni moom mooy suñu héros de la semaine, ndax moom def na ci liggéey bu mucc ayib, ndaxte dafa yab benn waay bu nga xamante ni peut-être moom gis na yab na waa ji, mais xelam dalul ci waa ji, ndax waa ji moom yor na xaalis bu bari bari. Ba sax moom taximan gis nañ kat waa ji saaku xaalis la yor, gën gaa gàtt rek yor na 20 millions ki saak boobu. Mais xam nga yenn saa yi boo nekkee taximan, nit arrêté la ne la yóbbu ma, da nga koy yóbbu. Mais nag moom taximan bi, ni mu amee réflexe daal, dem ba xam ne que kat kii mu yab ni jubul, te amaana tey jii bu dee ci kaw autoroute à péage bi la yéeg, mën nañ ko cee créer problème. Moom taximan bi, bi muy waaj a yéeg rek la daje ak ay policiers, wàcc wàccul noonu mel ni ku ñu arrêté, waxtaan ak policiers yi ne leen kat taximan bii ma yeb, maa ko yeb de, Dakar laa jëm ak moom, mais daal sama xel dafa dalu ci moom, ndax ragal naa ma yóbbu ko ñu arrêté ñu ci yoon bi, nit yaakaar ni kat man mii maa ànd ak moom ngir def complot bi. Bi mu ko waxee takk der yi nag, maanaam policiers yi, ñoom itam ñu jubal dem ci oto bi. Mais ni ñu jubalee dem ci oto bi nag, moom waa ji bàyyi fa sac bi, wàcc bëgg a daw. Xam nga tey jii yow yaa ngi sa biir taxi, jël taxi pour dem, nga toog ci ginnaaw, taximan dem wax ak alkaate yi, alkaate yi jublu ci yow, waxaguñ la salaamaaleykum, maaleykum salaam, noo tudd, say pièces, nga daw. Xam ngeen ni loolu kat mbokk yi am na lu ci tey xel. Loolu nag moo waral moom taximan bi mu xam ne ci xelam ko kon kii jubul. Bi alkaate yi jubee ci waa ji mu doon nag, gaa yi topp ko ba jàpp ko. Biñ ko jàppee nag, moom mii di client boobu mu xaw a tiit ne baal leen ma kat, damaa tiit, xam nga man damaa ñemewul police ak yooyu. Moom daal noonu la ko waxee. Ñu ne ko mais yow tey jii nit ki boo deful waxoo kay jarul ngay daw, lan ngay daw? Ñu ne ko ñu xool sac bi nga yor. Ndeke sac bi daal waa ji def ci duy xaalis ba mu fees dell. Te nag moom yéene moo nekkoon daw dem Dakar làqatu ji foofu. Biñ ko téewee nag, daal di koy maanaam yóbbu ca commissariat, laaj ko fan nga jëlee xaalis bi. Li mu njëkk a wax moo di kat xaalis bi sama soxna moo ko moom, ndax sama soxna ab commerçante la. Ñu ne ko mais yow won ñu ay preuve, bu dee transaction la nga retiré xaalis bi, won ñu ko. Waa ji joxe numéro soxnaam, ñu woo soxnaam, soxnaam ne kat sama jëkkër ji daanaka ay at a ngi nii gisuma ko, daf maa réeroon kël. Dèjà kon foofu waa ji waxu fa dëgg. Ñuy xuusat enquête bi encore di ko laajaat, mu ne kat non, c'est que lii sama frère moo ko moom. Moom daal saa yu mu joxee tur rek dina am beneen tur encore bu nga xamante ni day feeñaat ci suuf. Donc nag loolu daal moo wane ne kat kon moom mii am na lu nga xamante ni kat waxu ko. Bi enquête yi di xuus nag daal ci la nga xam ni que ndeke waa ji moom daal ab braqueur la, maanaam moom ci defkatu ñaawteef yu mag yi la bokk. Amaana sax yenn saay mën na lëkkaloo ak ay nit def ñaawteefam, waaye yenn saa itam moom mën na préparer boppam benn coup pare nekk ci boppam. Ndaxte ni mu koy defee moo di day dem ci marché yi, fexe daal ba jege fa ay borom magasin mbaa ay borom quincaillerie, toogandoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom ba miin leen, ba xam ñooñu fu ñuy denc seen xaalis, fu ñuy dugg ak a génn, seen relation, ñu dem ba ñu mokkal ko. Par la suite nag noonu la ñuy def daal ba daal di xam la nga xamante ni moom moo di Plan am. Te li enquête itam nag daal di wane moo di moom waa ji bu daan dem guddi daanaka moom day sol lu ñuul kukk te torcham itam lay yor. Bu ñëwee itam lépp lu nga xamante ni jumtukaay la ngir mu mën a dajji dina ko yoraale. Bu ko defee nag mu sàcc fa. Def na ko benn magasin, ñaar, ñett ba ñeent. Te nag ña nga xamante ni sax ñoo dund loolu daanaka nee nañu def nañu seen ay plainte ci gendarmerie ak ci police yi ngir ret bëgg am ay leeral te ki nga xamante ni moo def ñaawteef boobu. Yamul foofu moom waa ji, nee nañu moom pour daanaka xaw a blanchir la nga xamante ni moo di xaalis ji mu yor, yenn saay daf ko doon jënd ay jakarta mbaa ay oto mbaa xool daal lu nga xamante ni tey jii kat daf koy jënd pour nit ñi seen xel ba nga dem ni kat moom mii dafay daal di braquer. Kon loolu itam bokkoon na ci stratégie yu nga xamante ni moom waa ji mu ngi ko doon. Bi ñu ko jàppee itam fexe nañoo def ay perquisition ci kër ga nga xamante ni fa la dëkkoon moom waa ji, fa la luwe woon, ngir itam ñu mën a fexe daal ba xool ba xam foofee itam daal amul lu mu fa denc. Am na nag lu ñu ko fekk ci ay jumtukaay yu nga xamante ni amaana moom waa ji loolu la doon jëfandikoo su bëggee def ay ñaawteefam. Mais nag ci njàmbaarteefu takk der yi fexe nañ daal ba daal di koy démasquer. Mais nag problème bi nag moo di itam moom nee nañu dañ ko ràññee woon trop ci marché bi, maanaam yi nga xamante ñoo nekk Touba. Yàkkamti woon na loolu, jékki-jékki rek xam nga rek dugg ci marché bi, fréquenté ay borom quincaillerie wala sax itam nag bis bu xamee ne sax tey ji par exemple bërëb sàngam diw dafay jaay lu bëri, il faut que mu ñëw pour xam stratégie bu muy def ba bu ko defee daal fa lay jaaree gannaaw itam action boobu mu fexe moom itam amal la nga xamante ni moom moo di ñaawteefam. Kon donc moom ñi mu daal di braqué yëpp wala mu cambriolé yëpp daanaka nee nañ ñooñu daf leen daal di xam, moo tax mu ko doon def. Loolu nag moo tax bi nga xamante ni daal mbir yi mbokk yi commencé naa leer, ci la daal di maanaam gën a feeñalee boppam. Et malheureusement dafa mujjee daanu. Ki daanoom boobu nag jot naa avoué exactement ni kat moom def ko du ñaawteef la. Te sax nag am na xaalis bu nga xamante ni nee ñu bokkul sax ak xaalis bu nga xamante ni moom lañ ko jàppee woon. Te nag loolu itam ñu ngi koy wër, ndax xam nga yenn saa yi ñoom dañuy muus, dañuy xaaj seen xaalis, par exemple jël lii yóbbu fële, jël lii bàyyi foofu. Ba bu ko defee nag ëllëg ci biir la nga xamante ni daal moom moo di mbir moomee, peut-être bu nga ko jàppee ak benn som xaalis, beneen som xaalis mën na seey. Waaye nag malheureusement daal ci njàmbaarteefu ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police daal ba tey rek ñu ngi creuser seen enquête. Moom nag waa ji taximan bi nag moo ko feeñal, ndax ay caméra de surveillance itam yu nga xamante ni tamit tey jii mi ngi woon ci marché yi, wane na ne carrément tamit kon jëmm waa ji itam moom moo feeñ ci caméra yi. Ndax xam nga yenn saa yi tey jii bu sàcc amee fenn, caméra yi mën na feeñal, mais malheureusement du ñu mën a xam kan la, ndax ñooñu li ñuy sol lu ñuul lay doon. Mais à travers ay démarches ak à travers tamit maanaam taille yi ñuy gis ci caméra yi, peut-être mën nañoo ñëw mën koo méngale ak ka nga xamante ni daal moom lañ teg loxo ngir def ñaawteef yooyu ne. Finalement moom waa gi daal nee nañu jàpp nañ ko, te vigilance su taximan bi moo tax ñu jàpp ko. Taximan bi nag itam nag moom bi nga ko laajee nag lu tax nga def liggéey bi, moo di daal dafa ni moom yenn saa yi daan gis ay naataangoom di liggéey, te nag tey jii mën nañ leen jàpp fekk defuñ dara. Te nag jàpp googu yëpp nag li ko waral moo di daal ay clients yu nga xamante ni dañ koy yóbbu, te sinon dañuy dem ba jàpp ni sax ñoom ñooñu ay complice la ñuy doon diggante ñoom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di maanaam ñiy def ñaawteef yooyu. Loolu nag moo ko daal di poussé. Te nag itam sax xam nga waa ji tey jii police mënoon na ko bañ a jàpp, ndax moom bi ñu jubsee ci moom bu taxawoon peut-être dina mën a coiffer la nga xamante ni moom nag moo di ñaawteefam. Mais malheureusement bi police jubsee mu daw la ñu xam ni kon moom mii am na lu mu takkee ci mbir mi. Te ensuite tamit dafa daw bàyyi fa xaalis bi ci oto bi, yaakaar day rëcc, mais malheureusement rëccul, jàpp nañ ko mbokk yi. Lii nag mooy lu nga xamante ni tey jii xew na ci diwaan Touba Mbacké.
Te ab policier, maanaam ab taximan, def liggéey bu mucc ayib, daal di koy jébbal policier yi. Mbokk yi, jaajëfal bu baax a baax suñu force de l'ordre yi, ñu ngi wéy rek di amal liggéey bu mucc ayib ngir aar kaaraange askan wi. Lii moo am tey ci xibaar yi. Leneen lu ci leer dinañ leen ko andil, toppal leen ko ci seen si biir Thiès Info. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.